Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi kër dofu maam Khalifa Niass. Mais mbokk yi, dofu maam Khalifa dafa defoon ay révélation yu doy waar yu garaaw. Bokk na ci CAN bi. Gis ngeen ni mu doon waxee match yi, yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ne la ma ca waxoon am na. Làmb yi lem ci daan wax tamit, yaakaar naa képp kuy Sénégal la xam nga ne la ko daggee ca Tapha Tine, Boy Niang ba léegi, lu mu leen mas a wax am na. Guy gi Reug Reug lañ dugg ànd ci ay leeral. Mais mbokk yi, Bamba Fall, ñii ne nañ dafa transhumé, ñii ne lan moo tax Bamba Fall dem fekk ji président Macky Sall, danañ ko ci laaj. Bu leen fàtte ne Sénégal ak Égypte tàqalikooguñ ndax barrage bi Coupe du monde, yaakaar naa suñu match bu njëkk ca Caire la ñu koy fubalee. Danañ dugg ci ñaan Yàlla, danañ waxtaan ci xam-xam, te loolu lépp war nañ cee développé, ànd ci ay leeral. Mais balaa boobu nañ bàyyi dofu maam Khalifa mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan ni. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di félicité ñëpp ci ndam liñ jógee, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di am kontaan suñu borom, waaye di am jaaxle gu rëy dégg ci lu xew ci kujje politique gi. Li tax loolu mooy dama yaakaaroon ni waa Medina gor lañ faral, ndeke faruñ gor. Waaw, man Cheikh Niass maa ko wax, c'est assume, dama assumer samay responsable, parce que dafa am nit ku nekk Medina ñëw di ma ñaanloo Yàlla ci maire yi pour Bamba Fall toogaat ci maire yi. Ma def samay gëstu ci seeni wax, ñoom ñu xamal ma ne ma nekkul parti opposant, nekkul parti pouvoir, nekkul APR ci Macky Sall, parti opposant la bokk. Ndeke woo yaay boobu daf doon rafetalal deram, ndax xam na ne su teelee wane fi mu bokk rek wala fi mu bëgg a dem rek, sénégalais yi gor tànkam. Waaye nag béy woyul mbuus. Waaw, pour moom béy woy na mbuus, béy woyul mbuus. Yii ñuy def yëpp da leen di yàqal, parce que élection député yaa ngi ñëw. Daf leen di yàqal. Bépp imam bu sa koñ wóolu nga jub mën a taxawal diine ji Assemblée nationale ba lépp lu ñu fay wote du neex diine ji, jugal nga posé candidat. Bépp koo xam ne responsable nga, kilifa yi wóolu nañ la ba buñ la joxee doo wote borom ñaari tur yi, doo ñu wor ne bu ngeen ma woteelee fii ma dem fële, comme ko ci mel ni Bamba Fall mi nga xam ne trahison bu mag boo koy jàpp jàpp ko. Yaa ngi dégg? Ñëwal nga laaj élection yi ñu jëm, muy élection député yi. Waaw, beneen bi may lancé mooy imam Aliou Ndao mii ñu oolu na Sénégalais yëpp jug ji ma dem jàppale ji ko ak ku mën a doon nag. Kenn du ma fa jiitu, kenn du ma fa jiitu. Tey la sama kàddu gën a rëy, tey la gën a taxaw. Am na loo xam ne ay caaxaan la, duñ ko bàyyee ñii. Boo nekkee sa ruq waxoo, kenn du la laal. Boo nekkee sa biti di wax, di waxal diine, ñu jàppale ni tëj ci kaso gi. Borom ñaari tur yaa ngi fii di lëmbe ci réew mi, caga jaa ngi fii, ñu jox leen ay carte, ñu dox ba bët set. Yaa ngi dégg? Ministre yi nga xam ne ñi ngi fii di changer faux billets yi, lu ne ñu ciy dugg, ñu leen di génn seen vidéo yi leer nañ, ñi ngi fii, kenn waxul ci ñoom. Ba pare ñu jàpp imam Aliou Ndao di ko bamte bamte. Loolu na arrêté, nañ arrêté seen yii. Suñu amee imam yi ñuy jàpp, nañ ooy imam yi demoon ci palais ba trahison askan bi, nañ jàpp imam yooyu. Waaye imam Aliou Ndao du koo xam ne heure bu la neex nga jàpp ko bamte bamte. Waay waay, Sidy Lamine Niass ñàkk na ci réew mi. Waay waay, Sidy Lamine ñàkk na ci réew mi. Ana ñu mel ni moom? Ana ñu doon oote ne dëgg dëgg moo leen ñor? Ana ñu doon oote ne l'islam moo leen ñor? Nañ jugaat. Waaye Bamba Fall, li ma koy xamal mooy billahi wallahi taala, trahison bi mu trahison askan bi, bu ko jigee, bu ko jigee, bu ko jigee, ma xam ne mbër la. Ku woor ren ba déwén mu jig la, barke Alxuraan, ma xam ne mbër nga. Waaye man li ma gën a métti mooy nit ñi ko sànni seen carte, yaakaar ne moom fii la bokk, ndeke moom daf moom bëy bu sàngoo deru bukki la. Lu mu lekk, maanaam bukki bu sàngoo deru bëy la, lu mu lekk rek lay wër. Waaye nañ dem ci kanam raw li bët.
Danañ dugg tey ba tey ci wàllum ñaan Yàlla, ndax nit bu xase ba falu folli ko lu yomb la. Mais balaa boobu nañ dugg ci tuuti gis-gis. Bu ñu nee gis-gis mooy gisaane, gisaane rawatina li nga xamante ne mooy seet. Sëñ bi, nit ñi fi jamono toll jot na tamit ñuy seetlu seen mbir, jot la ñu xam seen tabixa, jot na ñu xam seen li nga xamante ne mooy seen soxla. Parce que nit ki bu seetee ba xam tabixam, même bu waree tawat sax, Yàlla suñu borom da koy wan saafara bi nga xamante ni moom moo koy saafara. Waaye bu waree am, Yàlla da koy wan sarax bi nga xamante ni moom moo koy saafara. Ñu dugg ci seet, ànd ci ay leeral, ànd ci ay mbir yoo xamante ni dofu maam Xalifa moom moo koy feeñal.
Xam nga dégg, réew mi dafa neex. Neex gim neex mooy kenn ku ci nekk la nga man, boo ko bàyyee woon sa boo ca yemoon rek, bàyyee keneen li mu man, ku ne dafay am jàmm. Konoon yéen coono gi yëpp du leen ci fekk. Du ngeen dégg ne kii am na xam-xam la, nañ àgg laayee biir nit ñi. Konoon da ngeen di jég, da ngeen xam ñi man rek, ngeen dem seppi leen. Waaye maanaam bëgg li jëriñ askan bi moo tax ku ngeen dégg ne kii borom xam-xam la, ngeen seetaan ko, da nga naan da ngay dawar ne melun kañ dem seeti kii, ndax wax dëgg ne Yàlla njëriñu askan bi ak ñi ne ci biti sonn nañ. Loolu moo leen tax a jóg. Kon boo ñëwee ci wàllu seet it dafay taxawee foofu, ndax seet lenn rek moo ko tax a jóg, mooy yow mi xamul say mbir, yow mi xamul say man soo ñëwee dama seetloo, dama naan la awma temps seet, wax ma luy sa soxla.
Su dee nag da ngaa ne ci ay jafe-jafe yoo xam ne xamoo jafe-jafe yi lu la ko teg, kooku war naa seetlu xam jafe-jafe yi lan moo ko ko teg. Mooy li ñuy wax consultation. Kii dafa feebar, bopp a koy métti, bu mu dem ci docteur bi naan ko xoolal ma lu may métti, xam nga li lay métti, wax ko ko rek. Kii dafa ñëw ci docteur bi, xamut lu koy métti, yaramam bi fu mu laal muy métti, kooku moo am droit def consultation. Mooy li ñuy wax seet na ah docteur xoolal ma lu ma dal, mu xooloo ko, bindal ko ordonnance. Ordonnance su seet mooy lan? Mooy sarax yañ lay wax nga respecté ko. Boo ko respecté, jërul sax sëriñ bi di la bindal dara di la ko yónnee, ndax sarax rek mën naa jot sax bakkan, mën naa jot lu dul bakkan. Seet nag dama ci yemewul, dama yemewul ak mbindeef ci kaw suuf. Du ma wax sëriñ si ci internet de, mbindeef jamono ji yemewuma ci nit ci kaw suuf. Su ma ne mbindeef nag, boo gàttalee xel ne waaw yenn sëriñ si may la, yenn sëriñ si, yenn xalifa dañoo am jotu seet, ñooñu dañoo tax may wax, ñooñu kay duñ sama morom, taxuñ may wax. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi oote woon sëriñ lañ, kooku yemewuma ci ak ñoom. Te seet gi may def c'est simple, ramli la. Xam nga ramli lu ko taxawaa ci dégg? Jërëjëf. Yontu Yàlla Suleymaan mooy yonent bi nga xam ni mbooleem àdduna bi moo bokk na ci ñi ilifoon àdduna bi, nekk buuru àdduna bi yëpp, njanaaw yeeg, jinne yeeg, rab yeeg, ba ci géej geeg jéeri jéeg, lépp moo leen ilifoon. Ba ci melentaan bi dox sax, balaa dem fii ak fii dañoo tàgg ko ne ko Suleymaan maa ngi dem, bu ne ko toogal, mu toog ci paxam du dem. Suleymaan moom nag biir famem daf ci am ñoo xam ne ay gisaanekat lañ woon, dañ daan gisaane di gis, mooy li ñuy wax petaaw. Bi ñu petaaw di gis nag, gaa yi di ko wéete di dem ci petaawkat yi nag, kii naan moom nañ topp yàllaam ji te yàllaam ji du koy xamal, kon ñun jërul ñuy dem ci moom. Souleymane xaw a fiir loolu, fiiru xol, toog ci côté géej gi jaaxle di capp-cappal. Mooy lan? Mooy jamono ji loolu moo amaat, mooy nit bu jaaxle lañ lay wax demal si géej ga, ci côté géej nga dallu, sa xel mi ñëwaat ak yooyu noonu. Souleymane moo ko njëkk a def, dañ ci côté géej ga toog di capp-cappal ci baat ay bant ak yooyu. Jibril wàcc mbindeef ñëw ba ci moom ne ko dama laa bëgg a jàngal benn xam-xam boo xam ne boo ko accepté ñu liggéey. Souleymane mer na ko soxlawuma ko. Mu ne ko xam-xam bu jógee ci sa borom la. Souleymane commencé giif na ko bëgg naa. Mu ne ko ramli la, bismillah. Ñu commencé ci ay tomb, ramli ci ay tomb lay commencé, mooy ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent, ba pare def nangam, def nangam. Ci loolu la commencé. Bi mu commencé ci loolu nag, ne ko di ko wan par ndànk, di ko wan par ndànk, ba Souleymane xam, mu koy génneel par buntu nag. Ne ko xaaj bi bu ñu bokkee ci buntu bi lii seen soxla, xaaj bi lii seen soxla, xaaj bi lii mooy seen soxla. Ba pare nag biir ramli boo ko mënee nag, ku nekk ak soxlaam ak ay Alxuraan bu mu jàpp. Dégg tey bu ñëwoon maanaam sekk am xaalis rek mooy nangamam, da nga koy jaare ci inna allahu wa razaqu sul quwwatil matin. Bu fekkee kaaraange la, nga jaaree ko ci tabbat yadaa abi lahab wala alam tara kayfa. Su fekkee leneen la, nga jaaree ko ci nangam. Maanaam ramli buntu bu ne daf lay indil solution ak saraxu solution bi. Ci biir loolu yëpp nag, Souleymane bi mu ko jàngee ba man ko dégg, Jibril na ko bismillah, seetal ma. Mu seet capp-capp bant xool ba pare, Jibril na ko ndax Jibril dee na wala mi ngi dund? Souleymane ramli ko, xool ko, ne ko Jibril mi ngi dund, te actuellement nii may wax ak yow nii ramli gi li mu génn mooy Jibril soriwu ma.
Lan?
Waaw.
Jibril la ngi boor yi.
Jibril la ngi boor yi, soriwu ma. Jibril jox la ko ne ko Yàlla na yërmande Yàlla sa borom wàcc sa kaw, man nga seet gi, man maay Jibril, maa ngi dem. Souleymane yëf yi dëkkee ko janeer bi mu gesoo di gesowaat gisul Jibril, mu nekk ngelaw dem. Pour wax la ne sama borom yàgg naa xeccalil ay jaamam. Souleymane nag bu mu ñëwee di ramlil jinne yi, jinne yi daan xëy di jooyu ji dem nangam, mu leen ramli nangam, bu leen aw bërëb nangam day ngelaw, bu leen aw bërëb nangam def leen nii. Ca la ko nag environnement bi yëpp gëmee ci ramleem googu noonu, topp ko ci ndigal ak suñu borom. Ba ngelaw dikkal ko, muy demee ci ngelaw di muy tukkee ci ngelaw dikki di ñëwee ci ngelaw. Alxuraan indi na ko. Kon wax la ne la seet moom yemewuñ ci kenn, ñun seet googu la ñuy def. Ramli da lay xoolal ba xoolal la yow jafe-jafe yi la maam, seet ñett la. Fi nga toll actuellement, jafe-jafe yi ngay seetlu, fi nga passé la lu métti la nga ci passé te sëriñ bi xamu ko, ak fa nga jëm la nga fay fekki. Sëriñ bu la wax ñett yii la passé nga xam ne dëgg la, fi nga toll nga xam ne yaa ngi fiy dund, nga dawal ñett fan gis na jafe-jafe yi mu la doon wax wala mbégte yi mu la doon wax yaa ngi ci teg sa bët, te yi moo nekkoon solution bi, da nga koy oo téléphone. Man ñaata nit ñoo may oo téléphone jékki-jékki, sëñ bi doo nit, li ma waxoon lépp, sama usine bi nangam maa ngi fay commencé liggéey, sama tubaab bi dàq na ma, wala sama nangam nangam, kenn xamu nu mu toll. Loolu nag li la koy may mooy nga dem jàngi lasaraar, jàngi xam-xam. Nañ dem jàngi, nañ dem jàngi, ñu génn micro yi, wàññi micro yi ñuy dëkk nit ñi, ñuy wax lu nekkul xam-xam, di wax loo xam ne ni safaan bala. Boo wax sëriñ xaaruñ ko ci wax lu amagul. Sëriñ liñ koy xaar mooy faj soxlaay jaam yi. Nañ dem faj soxlaay jaam yi dégg.
Sëñ bi, ci yonent Yàlla Souleymane moom nga wax sànq ba tudd Ramli, am na jaaro boo xamante ni damay dégg sëriñ si naan mulku Souleymane. Fekk naa sa kër gi ay jaaro, mais est-ce que tamit mën nga ñoo andil xam-xam ci mulku Souleymane? Parce que da ngay dégg koo xamante ni day dem jël xaatim ba rek photocopier ko, roof ko ci jaaro, dugal ko, te ndekete mbir mi dafa am code ak secret bu ci nekk.
Déet, du ci du gis nga kii xawaatimu Souleymane ay kii la rek, ay code la rek, biddiw la, weer, affaire bi ci lañ génne téléphone bokk. Xawaatimu Souleymane ci lañ génne téléphone, jees ca la génnee, ca la biddiw ba 1 2 3 génnee, muy appel direct, ca la étoile génnee. Xawaatimu Souleymane mooy doxal jamono, mooy doxal àdduna bi, loolu ñëpp d'accord.
Nañ ko, borom xam-xam yi d'accord nañ ne xawaatim bi mooy doxal jamono. Ci la environnement bi génn, parce que biddiw mooy kawnu bi, mooy doxal, mooy univers bi, mooy leeral bëccëg gi, di taaral guddi gi pour mu nekk jant encore. Te kon mooy biddiw booba. Jees bi mooy jees 1 2 3. Appel bi mooy kii bu def nii mel ni comme genre vert, moom la tubaab génne def ko appel direct, muy dem ci réseau bi. Kon nga déggee ci ne du loolu la ñuy xoolee sëriñ. Xam nga dégg ndox soo ko duyoon teg ko ci paan, mu ñëw tilim, ku ñëw tànk ne day naan, day nax boppam. Mooy tey biddiw beeg di gaa yi jël, loolu du secret bi. Nañ ñëw ma jàngal leen secret jaaro. Suñ ko xamul, dañuy ñëw ma jàngal leen ko. Dafa am ay càngat yu muy ànd ak, dañ la koy jox rek bala nga dem. Wala ñu ñëw naan la jaaro bi boo ko jëlee day ñëw fekk si la fi nga toog. Jaaro nañ koy defalee nit mu ñëw fekk si la fi nga toog? Loolu dafa mën a nekk? Loolu yow duñ xalaat lu mën a nekk. Nit da nga koy defaral jaaro, bind ci secret bi, jox ko cangat yi muy ànd ak, mu accompagner ko, mu am wërsëg léegi, am kaaraange léegi, am mahabba, mooy bayre, nit ñi bëgg ko. Loolu nag suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass daf koo amee woon ci ndigal ci Sidi Ahmad Tidiane Serifil Fatimi. Mbooleem ay njabootam am secret boobu, muy mooy li ñuy wax jaaro secret Léona Niassène. Secret bi doxul sax ci ay xawaatimu Suleymaan, ci sirru xawaatimu Suleymaan ca la nekk. Mi ngi mel ni ñu ne salaatul fatih moo gën salaatu yi, waaye bokkut ak yow mi koy jàng yax bi rek. Il faut nga xam xàq yi, damir yi nekk ci biir salaatul fatih yi pour mën a jëriñ nit ki. Xanaa xamoo dégg taamoo ñu ko mayut, mais bu ñu ko taamayoon salaatul fatih dinaa tëj loo xam ne nii kenn ku ci nekk boo xëyee rek di nga ci laal ñett rek di ko wérdo, ndax leeru salaatul fatih yi mooy servi univers bi, mooy servi monde bi. Gis nga dégg, sëriñ dëgg, sëriñ dëgg, boo namee ñaanal nit aajoom faju te doo wérdu salaatul fatih, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg. Barke Cheikh na Tidiane yi, salaatul fatih nekkul Tidiane kese moo ko wér a wérdo. Salaatul fatih ni alquran wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la wàccee ci Sidi Ahmad Tidiane Serifil Fatimi. Yonent bi maamam moo ko jox direct ne ko am salaatu bi moo gën ci salaatu yi. Kon man rus naa di defal nit jaaro mu daw ak moom une semaine, 2 semaines, gisul résultat. Rus naa loolu. Li tax mooy damaa nekk Tidiane pur et dur, ci ndey ak ci baay, di wérdu salaatul fatih, am ndigal, am cofeel ci Sidi Ahmad Tidiane Serif, am ndigal it ci Jawharatul Kamal, di ci fal nit, di ci fol nit, di ci taal nit, di ci def leneen li dul nit. Waaye nag nañ moytu defal nit loo xam ne du ci gis résultat, mu boole sëriñ sëpp na sëriñ sëpp ñoo yem. Wallahi président yëpp yemuñ. Président Erdogan bee, xam nga ne bokkut ak yenn président africain yi. Tabax na ay juma, tabax ay kër, ñemee génn ci marché bi, kenn ku ci nekk mu laaj la luy sa problème. Ban président moo ñemee loolu ci africain yi? Kon président yëpp yemuñ. Waaye est-ce que télé yee yem? Impro ak yeneen télé yi ñoo yem? Ah, ku kuy weddi bi ak yeneen yi ñoo yem. Taalal bi nga taal beneen nga xool.
Ay mbokk yi, dégg ngeen wax ju am solo ji dofu maam Khalifa Niass waxtaanee. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu: 78 362 44 44, wala nga woo ko ci beneen numéro promobile bi, 75 644 77 77. Ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Sëñ bi, butéelu def gis dama fay ñëw émission bay passé, ñu waxtaan ci. Am ko ma woo ne ma sëñ bi boo toogatee ak moom njëkk koo laaj ci def gis bi. Ne ma
Gis nga dégg biteel bi moom, maam da ngaa ñëw rek poñe ma. Waaw, da ngaa ñëw rek poñe ma ne ma biteel bi day génn. Ndax wax dëgg ne Yàlla. Waaw, ah, dana génnaat. Waaw, waaye biteel bi maam fi mu toll nii dafa nëbbu soxlaay ñu bari. Ndax li tax mu nëbbu soxlaay ñu bari, képp ku ma oo jamono ji rek biteel bi laa soxla, biteel bi laa soxla. Te li ma gën a neex ci jëflante gi mooy kenn koo ko ci jox rek, maanaam jërtul nga koy owaat wala mu lay owaat, maanaam keneen moo lay oo ne la diw moo ma jox sa numéro, biteel bi nga ko jaay laa soxla, traitement bi nga jox ko ko. Gis nga dégg sama maam Alaaji Abdoulaye Niass, jërëjëf sama maam Alaaji Abdoulaye Niass, jërëjëf maam Alaaji, jërëjëf maam Khalifa Niass. Kii mooy maam Khalifa Niass, doomam la. Maam Alaaji mooy ngànk gi, mooy dëj dëpp gi, mooy ki nga xam ne képp ku bokk usra ñeseeniya, muy kër Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass, muy kër maam Khalifa Niass, muy kër Baye Aji Fati, muy kër ma jëbeel ba feneen foo limut, maam Alaaji mooy suñ sëriñ ñun ñëpp, mooy suñ wasila, mooy suñ baas, mooy suñ kilifa, moo tax ñu doon luñ doon. Xam nga nu mu defam? Dafa indi carnage boo xam ne Alaaji Medun, boo xëyee yow Medun, caméra maam sa sac bi mooy sa métier, sa caméra bi ak télévision bi nga jëm ak la ngay uti. Yow Alaaji dégg, boo xëyee li sa liggéey li ci ëpp mooy cant, di wër cant yi, di xool lii bëggal taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga ciy nekk. Mu ne ñu yéen ñii nag di samay sët ëllëg yi, xam nga luy seen métier? Ñu ne ko waaw Ñas. Mooy danaa leen defalal carnage boo xam ne ci Sidi Ahmad Tidiane Serifil Fatimi laa ko jëlee, jox leen ko, mooy seen cartable. Su ngeen xëyee, ñii gàddu ay caméra, ñii di canti, ñii jëm présidentiel, ñii jëm assemblée, yéen gàddu leen seen carnage, ñooñu ñëpp danañ retourné waat ñëw ci yéen, ngeen faj seen soxla. Lu gën a neex lii? Ba pare ne la nag, waaye nag ci kaw ñett: jàkk bi, jutti ji, jàng gi. Mooy lan? Mooy ngay dem ci jàkke ji di julli ji, wala ngay dem ci jukki bi, mooy jàng alxuraan comme li nga fekk kaamil bi nii ma téye, wala lu mel ni lan, wala mu ne nga dem ci tool yi.
Mooy jàtt ji ngay bay ji. Loolu mu bàyyi loolu ñu fi nag, ku ko respecté mu fal la. Respecté koo tax ñu toog fii ñemee wax ñun. Ci biir loolu yëpp ba mu amee nag, mu indi ay xeet yoo xam ne dafay wax ne dafay booleem feebar bu tëdd doomu aadama rek, Maam Alaaji def na ko ci. Ba ci ngóor a gii nii, biteel gii nii, gis nga biteel bi yi mu war a ànd ak garab yi mu war a ànd ak recherche, garab yi mu war a ànd ak recherche naa ko lu mu gàtt gàtt 8 ans soog di ko am. Xam nga fa ma ko amee? Ñaami na ca biir àllub Casamance ba côté Fuludu. Da ngay jéggi dex dem ñaami na Fuludu, baati jaaxa, baati ndar, baati xolloo, yooyu yëpp dama ko wër, traversé ko ak sama oto. Yaa ngi dégg, ba samay cardan yàqu ngir faj soxlaay jaam ñi. Loolu la ñuy dooyee sëriñ. Moo tax man du ma wax luy dem vaar, du ma wax lu ñuy weddi, ñaanu ma ko Yàlla. Bañ ba ma taxawee fii sax ay nit ne Sénégal du génn quart de finale, dana àgg fi nangam, maay sëriñ bu njëkk a taxaw jël sama responsable ne ba Yewwi Askan bi yeewee. Déglu bu baax, fii laa ko waxee woon te sañ naa ko fee waxawaat. Fii laa taxawee ne ba Yewwi Askan bi yeewee mbooleem askan bi la yeewi wàlla équipe nationale bu Sénégal. Te drapeau Sénégal, drapeau yëre Sénégal lan la? Vert blanc la. Seen yëre yi ñu sol vert blanc la. Yewwi Askan bi lan lañ? Juñu day doon ki am xel. Kañ lañ créé seen parti bi? Kañ lañ ko créé? Ren. Ren la Yewwi Askan bi am. Kañ la fi coupe ñëw? Ren la fi coupe ñëw.
Mais barrage bi des na tamit contre.
Tant que nit ñee ngi ànd ak Yewwi Askan bi, Yàlla di ànd ak ñun.
Mais Caire la ñu war a footballé.
Tant que Caire googu danaa ci ñëw. Ci biteel bii ku ma koy jox, maa ngi koy waxaat muy ñuy dégg. Nañ ma dimbale yem ci benn kaas.
Benn kaas.
Waaja ma ko fi joxoon danaa ko leeralaat. Bu yàggul femme ba mu jëflanteeg daf maa oo. Ne ma sëriñ bi, ma ne ko ñes, mu ne ma la nga wax de dégg naa ko te xam naa ne maa moom wax ji, ma bëgg nga faj ma te Yàlla tax. Ma ne ko laaju ma la dërëm, comme si sama la jógee, ñëwal ma faj la. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla ñu siy defal sutura. Du ma wax fa mu dëkk nag ndax xaayu sutura sëriñ du ko def. Gis nga lii ba muy ñetti yoon. Baal képp ku jàppoon garab gum mën a doon ba ko nga daw ñëw ci man. Su ma la fajul, taxawal fu la neex na sëñ bi waxul dëgg. Man kenn du commentaire saaga ma, kenn du commentaire wax ci man lu ñaaw. Bu yàggul rek benn ba ma waxee dara ci masque bii nii, benn jigéen dafa commentaire topp riirandoor bi rek ne ah, VAR am na. Keroog bi Sénégal dóoree ci ngoon gi, daf maa oo bay jooy ne ma maa ngi soog di gëm na ñaan Yàlla am na. Jour ma Sénégal bi lii mi ngi nii, dama ko bëggoon wan askan bi yëpp, mi ngi nii. Sama aliwa xànjar gii laa génne, dagg xawaatim fa buy tël la si kafara, dugal ci turu Égypte, mi ngi nii ci digg bi, Misra, dugal ci turu Égypte, teg ko ci aliwa xànjar gi di zikkar adat seen tur, di ko zikkar, di ko zikkar, di ko zikkar ba keroog ñuy demee séeri. Loolu mooy bëgg sa réew, loolu mooy patriote. Mais doo nekk fii di central fédération bi di wax buñ ma joxul lii, buñ ma joxee la. Aliou Cissé doomu sénégalais, li ko war war la, nga war a dem jàppale ko, war a dem dimbale ko, demoo dimbale ko, taxaw naan coupe du fi ñëw, coupe du fi ñëw, yàq nañ équipe bi ak nangam. Équipe bi kenn yàqu ko. Ki ma taxawoon appel fii taxaw ne bu jàppee ci coupe bi, équipe bi coupe ñëw, ñëpp xam nañ ko. Waaw, ñëpp xam nañ ba ma ko waxee te alhamdulilah ba mu ci jàppee coupe ñëw na. Man du ma waxantu, damay gis di wax nii yëpp dañ may tegal yi li ma war a wax, dañ koy teg nii sama kanam naan ma waxal lii, defal lii. Man tiijaan laa, tiijaan gu set laa, di wérdu saatul faatihi, di fanaan ci kurus ba bët set. Ku ma ñaanal gisoo ñoo ma delloo sa xaalis, mënut a nekk. Loolu dafa mënul nekk. Loolu Cheikh Tidiane bokkul ci lu mu programme ak maa ngi moom. Cheikh damaa am cër ci moom, nit am soxla ma ñëw ne ko Cheikh jox ma lii, ma jox ko nit ki. Cër boobu laa am ci moom man, cër boobu mbindeef mënu koo teggi. Kon suñ lions yi jëm keer fa laa jëm. Alaaji Medun temps baa ngi dem. Maa ngi wax ne ministre bi nga xam ne moo yor wàllu football bi na taxaw veille ci joueurs yi, parce que gis nga ku jaarul ci naari doo leen xam, ku fa jàngeewul doo leen xam. Saay saay nañ saay saay goo xam ne nii naar ku ko dóor fekk faywul du am jàmm ci àddunaam, fekk faywul du am jàmm, dalay noonoo sax. Yow Mohamed Salah fi mu toll nii daanaka kii Sadio Mané, maanaam dalay noonoo. Naar noonu la mel naturellement, parce que mënul deseere nit ku ñuul, surtout nit ku ñuul dóor ko esu tamit. Kon maa ngi wax Matar Ba ne ko hôtel yi joueurs yi nar a dali bu ñu demee na ko veille xool ko. Attan nañoo jël joueurs yi def yóbbu leen ci hôtel boo xam ne dañ koy pompe pompe boo xam ne seen yaram yi day nagam, wala ñu dugal leen ci hôtel yoo xam ne day am ay yoo duñ mën a fubal buñ xëyee, wala environnement lekk gi ñu jox leen ko ba nga xam ne duñ mën a nangam. Kon loolu nañ ci veille. Li tax ma ciy sonn mooy maanaam équipe bi dafa toll foo xam ne dafa jar a jàppale, tax dañoo indi lu ñu kenn indilut, defal ñu lu ñu kenn defalut. Kon nag jar na ñun tamit ñu téye suñuy course, defal leen lu ñu defalutoon kenn. Lii moo tax ñu ciy veille. Kon maa ngi wax ne fédération football bi ak ñu mel noonu nañ taxawaat veille ci joueurs yi, te xam ne ñii ñi ci ëpp juddoowuñ Sénégal, dañoo ñëw am habitude bu yor deru réew mi pour apporter Sénégal. Xoolal ko ci mel ni Abdoulaye Diallo, xoolal ko mel ne kooku, koo xam ne bind nga livre ah taxaw français yi di la xëccoo, jël seen équipe bu ndaw jox la capitaine bi di la xëccoo, teg ci yow ay milliards, nga gedd ko ñëw football Sénégal.
Kooku kon buy dem war nga koo soutenir, jàppale ko ngir cër gi mu la jox nga delloo ko ko. 50 millions yi mu leen jox, dégg naa ay nit ñi di ci wax. Su ma doon Macky Sall, dama leen di jox kenn ku ci ne 1 milliard sax. Du bonheur, du xaalis bi ñu leen di jox ci coupe bi, bonheur bi mu leen indil la. Bonheur bi mu ñuy indil ëpp na ko 50 millions. Ñuy sóor yi moom la ñu ndekkee. Sénégalais yi nañ ba wax ji te dem liggéey yi, nañ ba wax ji. Waaye chaque jour wax kërëb rëb sóor yi jox nañ leen lii, waruñ leen koo jox. Man maa fi njëkk a taxaw ne buñ gañee nañ leen jox cité boo xam ne nii nangam te boobu waay dégg di gis loo war a di gis luy ñëw nga wax ko ak a neex, waaye di yaakaar luy ñëw nga wax ko ci ay fen rek. Kon sëriñ bu ciy wax na nga bàyyi ba gis li nga war a wax, waaye bul yaakaar de, yaakaar yekkeeku rek gis nag boo waxee mu ñëw. Moo tax ñu may wax borom def gis dafa mu am xalifa. Man du ma wax luy dëñ, du ma wax lu ñu may yóbboo vaar mukk ba yaa yomi din, incha Allah bi hawlillahi wa quwwati. Ndax la may wax dama koy xam, Yàlla di ma ko won nii ma koy gis jërën mindeef mënu koo teggi. Kon nañ dem jaamu ji Yàlla, ñu génn ci dara ñàkk fayda. Yow Sénégal da ngay gis kenn ko wax benn affaire ñu saano maa joog wax yu ñàkk fayda, ay maire Binta Faye ak yaa ngi dégg ay maanaam. Te li ma gën a métti, ñi am fayda, ñi am nekk kilifa, nekk responsable, di wax diine, di wax alquran, di wax ay hadis ci yonent bi, di wax ay masalaam fiq ak yu mel noonu, duñu leen jël mukk di leen estati. Yu ñàkk fayda la leen jël di ko toppandoor. Xoolal ko mel ni Adi Niass mii, ba bu set mu wax la ci xam-xam loo xam ne mënoo koo dindi. Xoolal ko mel ni Iran Ndaw mii, xoolal ko mel ni ñooñu nañ leen dem ñu dem na Oustaz Alioune Sall, ñooñu nañ leen dem ñu def leen référence, ñuy déglu seen wax, seen xam-xam yi ñuy wax, ñu ni mu tegoo ci xam-xam, ñu dem di leen jël di leen estati. Ñu bàyyi ñu ñàkk fayda ñii, jëli borom xam-xam yi. Jëlal ko mel ni sëñ Cheikh, li mu la wax ci njëriñ nga dagg ko, muy man mii nga dagg ko sa di ko estati. Moo gën ngay estati ay yu kenn xamut, jàpp ay sëy jàmbur di ko yëngal, ñàkk fayda. Nañ dem liggéey yi te ba wax ji. Ñi ne ci état bi ñu liggéey, ñi ne ci opposition bi ñu jiima def nu ñuy liggéey pour jot ci opposition bi. Jërëjëf, dégg.
Sëñ bi, ñu dugg ci làmb ji, jeexalee ko combat Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Guy gi. Guy gi dafa bëri gàllaaj, am na ñu koy wax, moom da koy ndamoo, waaye Reug Reug dafa mën a bëree te mbërum mbapat la. Làmb jooju, lan nga jàpp ne moom mooy taxawaay bi gën a wér ci mbër mu war koo ëpp lu mu koy def, moo xam sarax wala sangat wala entraîné?
Am na mbër mu fi ñëw daal ci man, duma jaar ci tur nag, ndax li ma waxoon rek, sëriñ ak docteur ak taximaan a yem, duñ weer sekkere. La ma ko wax it tey laa ko dàq wax, te bu làmb ji passé danaa ko leeral. Dama ne ko da ngaa yéex a jug, da ngaa waroon a teel a jug. Waaw, da ngaa yéex a jug, waaye nag amaana Yàlla dafa la sutura, waaye gisaguñ sutura googu. Ñu ngi ciy ñaan Yàlla nag, Yàlla def ci jàmm, def ci dal, def ko mu am. Yàlla na Yàlla def mu am. Olof nag laay wax. Waaw, su amee nag mu jeex ci jàmm rek, ndax bokkugul ci làmb yi ñu wan. Ndax man comme li ma la wax rek, ba ma laajee ci combat Tapha Tine Boy Niang ba, sëriñ si bëri kii yay daan kaye daan, waaw, ma ne la combat bi nangam, comme combat bi dimanche la, liñ ci gisagum mu fele ñu te mbër maa ci ñëw, ñu li si xaar ko, ram li ko xool buntu ba mu génnee, dañ ne ko actuellement nii jekkoogum nañ la, te mystique bëreegum na ci, te boo amul chance yuuxu dana jóg fu ñu ko foogeewut bu fekkee làmb ji am na, waaw.
Aco Cheikh bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax ñi lay suivre ci MPROD TV?
Li may wax mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne man nag soxla bu nar a faju du yegg si man, aajo bu nar a faju rek mooy yegg si man. Di wax ne yàlla na Yàlla dëgëral réew mi, président bi jiite réew mi it Yàlla defal ko jàmm, ndax jàmmam mooy suñu jàmm. MPROD gi it képp ku ko safoo di ko seetaan, yàlla na la Yàlla jàmmal, ndax it seen jàmm yéen ñi ñuy safoo di ñu seetaan mooy suñ mbégte, mooy suñu bànneex. Alaaji mi doon dégg daaj, Yàlla dëgëral leen, jàppale leen, musal leen ci yàqu yàqule, cat ak musiba ak balaa ak luy këf jamono ji, nit ñu baax ñi di leen def nit ñu bon, Yàlla leen ci Yàlla musal. Mbooleem koo xam ne it aajoom nar naa faju, Yàlla na waaxu ubbi impro jàkkaarloog man, dafa maam Khalifa Niass, sa aajo faju. Képp ko aajoom nar ta faju, boo yoroon ay milliards takk ko jëm ci man, Yàlla boo yegsi, ndax gàccaay sëriñ mooy man mënut dara, xamul dara, gàccaay docteur mooy comme opéré woon dee na. Fi may tëjee bay tëjee fi mooy Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mbooleem ko ànd ak moom. Li laa yàgg wax naan daw leen dem ci Ousmane Sonko, ndax du workat, du workat, du workat ba muy ñetti yoon. Maire Médina bii ni mu def war na leen a yey yéen ñëpp ngeen daw ànd ak Ousmane Sonko, xam ne moom rek moo fi opposant. Nit nag bu amee kuy opposant, bu mu ko sàgganee, buñ ko sàgganee nañ ci teg suñu bakkan bi, lu mu ko laaj, lu mu laaj nañ ko ko jox. Di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gërëm, di leen wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk, seen xarit Serigne Cheikh Tidiane Niass, dafa maam Khalifa fii ci MPROD TV.
Aïcha, dégg ngeen dafa maam Khalifa Niass, Serigne Cheikh Tidiane Niass, ni mu waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel laay waxtaan wi cofeel rek moo ko lal, waxtaan la woo xamante ni xam-xam ak njariñ moom moo ko lal jëmee ci askanu suñu gaal. Bokk na ci faj Ndax buñ ne nit ku néew kàttan, nit ku tële, yaakaar naa solution yi ko ci Yàlla defar, ñi jàgg jëfalante ak moom xam nañ jëmm ji. Mais mbirum taal doomu aadama, waaye mbirum jàpp nit, rawatina li nga xamante ni moom mooy nopp seet tamit li ko ci Yàlla dénk, képp koo xamante ni rek nit nga yàgg jëflante ak jëmm ji, xam nga ko. Waaye nag fa mu bokk moo baax, fa mu bokk moo gën, ndax kuñ ne kuy sa maam, mu ne maam Khalifa Niass mooy sa maam. Yaakaar naa boo ñaanee war ngaa mën a ñaan, boo fajee war ngaa mën a faj, ndax li ngay fajee ak li ngay ñaanee sa deret la nekk. Teewul jàng na ko, gëstu na ko, dox na tamit, xam-xam jaral na ko. Dégg ngeen secret boobu mu wax sànq ci mbirum kàttan, nee na am na yoo xamante ni soxla na ko ci 8 ans, def na ko ci àll bi di ko ci gëstu ba keroog Yàlla suñu borom di ko ci jàppandal. Numéro téléphone Dofu Maam Khalifa mi ngi noonu affiché: 78 362 44 44, 78 362 44 44, wala nga woote ci promobile bi mooy 75 bi moo affiché noonu. Ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.